Ahousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Bismillahi wa huwa rahmanu wa huwa rahimun xaada lil amaanu. Alhamdulillahi alal kitaabi mahasa fihi musibil hitaabi. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñi nga xamante ni yéen a baaxoo ànd ak ñun ci page Lasrar officiel. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziaraat, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di nuyu ñi nga xamante ne abonné nan tey like vidéo yi, boole ko di partager. Ñoo ngi leen di jaajëfal ci loolu bu baax a baax. Képp koo xamante ni tamit abonné go, na nga abonné. Noonu rek lañ koy defee. Waaw, incha Allah. Tey nag liñ leen fas yéene indil, mbokk yi, mooy wàllum cat, wàllum luy dindi maanaam cat, wàllum muslaay, muslaay bu baax a baax, muslaay boo xamante ne bët bu aay ak làmmiñu aay ak wàllum seytaane ak wàllum rab ak wàllum jinne, képp koo xam daf lay yàq rek, lii boo ko defee, incha Allahu taala, Yàlla mën na la cee jàppandal. Waaw, mooy comme ni ngeen ko gisee nii rek, ni ma ko defee nii, noonu rek la. Maanaam da ngay bind Fatiha kullu aaya wa in yakaadu lasina kafaru. Comme boo ne alhamdulillahi rabbil alamin, nga def wa in yakaadu lasina kafaru la yaslixuunaka bi absarihim lama samihu sikra wa yaquluna innahu la majnun wa ma huwa illa zikru lil alamin. Nga defaat arrahmaani rahim, defaat wa in yakaadu ba juróom-ñaari aaya Fatiha yu mat, ba saar yu mat. Boo noppee nga bind xaatim bi. Xaatim bi nag, ku ko xool da nga xam ni xaatimu Allahu la, xaatimu Allahu la. Allahu 66 la. Boo xoolee xaatim bi yëpp, foo ko kii, boo plus maam, boo plisee dix, boo defee 19 plus ci 24 plus ci 23, daf lay jox 66. Nga demaat ca kaw, def 21 plus 27 fen plus 26 plus 19, mu joxaat la 66. Kon noonu rek la, incha Allah. Bu ko defee ngeen wéy di abonné, boole kook di partager vidéo yi, di like, ndaxte like am na ci solo. Like nag, ku ko xamul, mooy loolu mel ni baaraam rek. Incha Allah, boo ko bësee rek, nga xamee dang ñu gën a yokk doole, dang ñu gën a kii, incha Allah. Ngeen xamee ko noonu. Fii moom yu secret yu wér rek lan fiy joxe. Ku ko xool, defe naa ni te nekk boroom xam-xam wala nga xam ku ko xam, boo ko joxee dana xam ne lii lu wér a wér la, secret bu wér a wér la, incha Allahu taala. Mu nekk loo xam ne lu yéeme la, lu doy waar la. Waaw, baax na, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.